Ravi de vous retrouver pour un autre numéro de votre émission Réponse à l'actu. Mbégte lay doon saa su nekk ñuy ànd ak yéen, yéen suñu internet yu Sans Limite TV. Réponse à l'actu desuwaat nag comme ni nga koy amalee samedi gu jot. Du ma ci wét, ma ci ànd ak saa su nekk ak Pa Ousmane. Pa Ousmane, man lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet yi.
Maa ngi lay fay Amaama, di la nuyu bu baax, di amaan mbégte comme ni nga ko waxee àndaat ak yow ci Réponse à l'actu, di nuyu suñuy mbokki internet yi ñu bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew, di wax ni ñëwaat nañu jàkkaarloog actualité bi, li nga xam te ne moo ne ci pénc mi, waxtaane ko. Tey nag ngay dalal koo xam te ne vraiment ku ñu bàyyi xel la ci pénc mi ci at yi ñu génn ci taxawaayam. Moo tax ma jàpp ni tey dinañ amaat beneen plateau bu gën a relevé xëy na yi ñu fi daan am. Njort laa ci am te noonu laa koy ñaanee. Di nuyu techniciens yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, Assane, di nuyu également Moussa, di wax ni keneen ki dafa trahir, moo tax tey.
Bu Kunta daa trahir mafia.
Dafa yàggee trahir. Waaw, moom malgré tout ñu ngi koy nuyu, parce que aussi mooy assurer coordination bi derrière. Di la nuyu, di am mbégte vraiment àndaat ak yow ci bisu tey bi.
Imam Dramé la ñuy dalal, jot nga ko junj sax, moom mi nga xam ne mooy porte-parole mouvement bi di des doomu daara patriote MODAP. Imam, ginnaaw bi ma la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk ñu ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Madame Fall la.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama frère Pa Assane. Vraiment di kontaan ci chance bi ngeen ñu may pour ñu waxtaan ak sénégalais yi. Di nuyu mbooleem ñuy seetaan Sans Limite. Particulièrement nag maa ngi nuyu mbooleem membre MODAP yi, parce que tey dama fi toog ci beneen casquette bu bokk ak Imam Dramé kese, parce que dama fi toog en tant que membre MODAP. MODAP mooy mouvement des doomu daara patriote, mouvement des doomu daara patriote nga xam ne ñu ngi def lancement officiel bi. Def nañ ko officiellement, ñu lancé ko ci jeudi bi passé ci Fan City, ànd ceeg le président Ousmane Sonko ak mboolem waa PASTEF yëpp. Tàmbalee nag ci nuyoo bi ñi nga xam ni ñoom la président dénkoon liggéey bi, ñu ko doon coordonné, ku ci mel ni Oustaz Tahirou Fall, ñu xam ko muy doomu daara, parce que boo ne Oustaz Tahirou Fall wax Xaali Amar Fall bi nga xam ne moo njëkk a sos daara wala bokk na ci ñi njëkk a sos daara ci réew mi depuis ci l'université de Pire depuis ci 1603. Dinañ ci ñëw. Ku mel ni Omar Bamba Diop bokkoon ci ñu koy coordonné, ak ñoom Cheikh Tidiane Niass, Serigne Moulay Sy, ah bari na doomu daara yépp daal. Yàlla dogal nag yàlla ñun ñi ñu bokk ci ñi leen di jàppale ci communication bi. Ah léegi nag MODAP juddu na. Waaw, parce que nag xam nga réew mi fi mu jëm. Ñun dañoo gëm ni ñun doomu daara yi waruñu cee des ginnaaw, dañoo war a bokk ci ñiy participer ci combat bi. Te combat bi naka jekk li taarix musa wane mooy doomu daara yi dañoo mës a bokk ci ñi taxaw ci kanam. Waaw, bu ñu delluwaatee tuuti rek ci démb, da ngay gis ni réew mi daara moo fi jiitu lépp, parce que réew mi mën nañ ni bi l'islam duggee ci réew mi rek, boo liiree la pénétration de l'islam au Sénégal, da ngay gis ni dafa dugg àndal ak daara, parce que l'université de Pire ñu ngi ko fondé ci 1603. Waaw, l'université boobu ku jox Xaali Amar Fall moo ko fondé. L'université boobu mën nañ wax ni même ñi def la révolution torodo, ñoom Thierno Souleymane Baal, Almaami Abdou Khadir Kane, ñoom ñëpp foofu lañ génne. Thierno Saïdou Tall bi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Omar Foutiyou foofu la génne. Momar Anta Saly Mbàkke bi jur Cheikh Ahmadou Bamba ci université boobu la génne, te foofu daara la woon. Léegi même bi ñu kon da ngay gis ni réew mi république sax yàggu fi, république 60 la fi ñëw. Réew mi dafa am taarix lu jiitu république di ñëw. Même bi république bi ñëwee tamit, ñi ko accompagner ba république bi stable ay doomu daara lañ, parce que xam ngeen président Senghor bi mu jotee réew mi rek, ñi ko jàppale woon ñi ci gënoon a fës ku mel ni Serigne Fallou Mbacké, parce que Serigne Fallou da daan wax ni Senghor ne leen ko jàkk te bu leen ko piis.
Senghor seng ca kaw.
Senghor seng ca kaw. Boo gisee lii kon da ngay gis doomu daara yi yàgg nañ di def seen participation ci politique, parce que islam politique boobu moo fi mus a am. Réew mi wax naa la ay état islamique am na fi te ñu ko jiite woon ay nitu diine lañ. Kon ñun bi ñu demee ba delluwaat ci démb, gis situation fi mu jëm en tant que ay doomu daara nag, ci lañ jël suñuy responsabilité nag, adhéré wu ci parti boobu nga xam mooy PASTEF. Ku mel ni man nga xam ne personnellement Dama nekkoon à distance.
Justement.
À distance, parce que loolu moo doon sama yéene ci tàmbaliment bi. Waaye bi ma gisee acharnement bi jóg, complot bi jóg, man en tant que ku jàng taarix, xam démb, gëm ni buñ doon ba ñuy complot Serigne Touba, su ma fi fekkoon du ma seetaan. Ba ñuy complot Mamadou Dia, su ma fi fekkoon du ma seetaan. Kon ba ñuy complot Cheikh Anta Diop, su ma fi fekkoon du ma seetaan. Kon su ma gisee ñuy complot ab Sénégalais boo xam dafa ñëw 2022, ñu bokk génération, te ma gis ni lam doon wax rek moom la Cheikh Anta doon wax, moom la Mamadou Dia doon wax, amatuma droit seetaan.
Et ci yan firnde nga mën a teg ba jàpp ni que complot dafa am?
Waaw, dinaa ci ñëw, maanaam sama adhération dafa baax ma layal ko.
Bien sûr.
Justement, parce que c'est la première fois ñu dégg la sax nga waxee ko nii, parce que ñun dañuy xëy rek gis la ci biir te mosuñu
Raison pour laquelle dagg ma la benn yoon, parce que jeunesse bi c'est important.
Waaw, c'est important.
Ndax ñëpp ñi ngi dégg Modap, Modap fan yi moom, macha Allah, ñu leen dégg baax a baax. Donc c'est important à ce que ñu xam fan la jógee, lan moo ko wund ak le choix de Ousmane Sonko.
Très bien. Pourquoi le choix de Ousmane Sonko? Président Ousmane Sonko, man Yàlla dafa dogal bokk naa ci Sénégalais yi ko gënoon a 3 at yi ñi ko gën a jege, di waxtaan ak moom, di ko fréquenter, xam tamit yéene bi mu am ci réew mi, waaye particulièrement yéene bi mu am ci doomu daara yi. Te moom ci boppam sax mën nañ wax ni nitu daara la, parce que fréquenté na daara, donte mën nañ ni produit la boo xam ni tubaab yi ñoo ko produire, parce que école française bi la génne, waaye ginnaaw gi dabaatal na ci formation, fexe ba fréquenté nitu daara yi. Bi ñu ko xamee yéene bi mu am ci daara, mu yeggee ñu ko, te it ñu xam ni kii lim ñuy wax, jàpp nañ ni bu ko Yàlla joxee réew mi loolu la bëgg a def. Ñu ni nag dañuy ñëw ñun en tant que tamit ay doomu daara, ay produit daara, ñëw may fit doomu daara yi pour ñu mën a adhérer ci projet bi.
Yéene gi mu am, dogguma la, yéene gi mu am daf ko boo boole ci programme bi wala loo xam da leen ko wax?
Très bien, question bi am na solo. Maanaam boo demee ci programme président Ousmane Sonko, moom dafa def ci boole diine. Dafa gëm ni tey bu yoroon réew mi, diine ji dootul nekk business, maanaam ku la neex nga logal ko, ku ànd ak yow nga logal ko, ku àndut ak yow nga ni ko nga xañ ko. Mais day nekk lu ñu officialiser, maanaam ni ñu institutionnaliser Assemblée nationale wala lu mel ni ministères yi, ñu institutionnaliser noonu diine ji. Wax na ko ci programme, moo xam ministère lay nekk wala agence lay nekk wala lu mu mën a doon. Boo liiree programme am di ci Mu nekk lu officiel.
dugg. Officiel.
Parce que relation diine ji ak république bi dañ ko war a officialiser. Tey Sénégal, gàmmu yi ñuy wax ak màggal yi, la fay dem kenn xamu ko. Loolu dafa war a jeex ci réew moo xam ni way gëm ñoo fa nekk. Waaw, réew moo xam ni minorité chrétien, majorité musulman, 100% ay croyants, wala bu fekkee am na leneen lu dul croyant bariwu fi. Réew moomu lépp looy def ak ñoom da nga ko war a officialiser. Moo tax bu ñu waxee loolu, convaincre ñu ñun en tant que ay doomu daara, ñu ànd ceeg liggéey bi ñi ñu ko seqaloon, daal ni ko nag jot na sëkk nag ñun ñu ñëw adhérer ci projet bi pour bu la Yàlla doxee 2024 incha Allah nga nekk président de la République, ñu mën laa jàppale ci daara, waaye mën laa jàppale ci diine ji d'une manière générale.
Laataa ngay continuer rek, ci lim, xam nga à peu près ñaata ngeen ci xayma?
Waaw, loolu dina jafe xam. Xam nga président Ousmane Sonko dafa am benn proximité ak nitu daara yi, parce que mouvement bi biñ ci yàggee xalaat yàgg na. Maa ngi ci profité di remercier ku mel ni sëñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, nga xam ni vraiment moom it ku ci sonn la, exemplaire la ci, bokk na ci doomu daara yi njëkk adhéré ci projet Ousmane Sonko. Moo tax bi ñu demee Assemblée nationale, président Ousmane Sonko jël ko dénk ko vice président wu groupe Yewwi Askan Wi. Loolu day wane ni rek ku fonk doomu daara la. Moom ñu ngi ko ci félicité, parce que gëm naa ni xalaat bi xëy na am na ñu bari ñu ko xalaat, waaye ñi ko nos nag ba jëmmal ko, moom bokk na ci ñi nga xam ni sonn na ci lool. Kon pour rejoindre sa question rek, mooy question bi lan la sax?
Ci lim, est-ce que xam ngeen?
Lim bi, lim bi dina jafee xam. Mooy li ma la wax, xam nga Ousmane, président Ousmane dafa am lu ko Yàlla defal, mooy dafa am proximité ak daara. Parce que boo xoolee moom def na daara, ndax daara Mohsin Diop, ku ko xam ca Ndar xam ne daara ju mag la, li mu génne ci ay kànkeen xamul nu mu toll. Bi mu nekkee Saint-Louis ci université Gaston Berger, vacances bu daan jot day dem ci daara ji, au lieu mu dellu Casamance, mais mu nekk ci daara ji di jàng alquran. Proximité boobu mu am ak nitu daara yi nag, am kook Touba, am kook Tivaouane, am kook Ndiassane, Moo tax bi ñu wootee mbir mi, même pas 24 heures, maanaam li ñu ci yaakaaroon sax dafa kawe sunu njort. Parce que salle bi nga xam fa lañ ko doon defee di Fun City, yaakaar naa salle bi dafa fees a fees ba non seulement salle bi 500 places la, dañ ko remplir ba nit ñi amatuñu place bu ñu toog, ñenn ñi taxaw. Ni nit ñi nekkee woon ci biir, noonu lañ nekkee woon ci biti ndax bari.
D'accord, li tax
Te préparation bi matul 24 heures.
D'accord.
Waaw, loolu kon moo tax dina jafe lool ñun pour ñu xam à peu près ñaata nit ñoo ci adhéré.
Actuellement, d'accord.
Waaw, actuellement.
On peut le comprendre. Question bi tax ma posé la ko mooy ñàkkul ni que am na tamit mouvement yoo xam ne tamit ay ndongo daara lan tamit ñu féetewoo tam ci yi nga xam ne mooy mouvance présidentielle bi. Donc pertinence bi mooy crédibilité li nga xam mooy mouvement bi. Nit yi ci nekk, xayma gi ci nekk, li tax ma laaj la ko. Parce que est-ce que vous êtes majoritaire par rapport ak kii daara yu fi nekk, wala jàpp ngeen ni que ñee ñoo leen ëpp?
Waaw, loolu moom ragal naa ni ci ñun ñi nekk ci milieu daara ji, parce que man mi di wax ak yow, non seulement produit daara la 100 %, parce que bi ma juddoo am 5 at lañ ma yóbbu daara, ma jóge fa génn dem bitim réew jàngi ñëw yor daara. Ñi may wax yow ci daara laa xëyee. Yaa ngi dégg, kon ñun mën nañoo wax ci daara parce que dañ ci nekk en l'aise. Te it xam nañu daara yi ni muy doxee ci réew mi. Association islamique, association daara yi yëpp membre lañ ci, bokk nañ ci. Ça veut dire mënul nekk benn, parce que président Ousmane Sonko, relation bi ko booleeg doomu daara yi du xaalis, du ay promesse, mais relation bu naturelle la. Parce que koroog bi ñu lancé mouvement bi, yëgal ko waa Touba, Tivaouane, Ndiassane, ragal naa unanimité ci réew mi ba Casamance sud bi fenn desul fu mënuñu wax ni sëriñ daara yëpp ñëw nañ, waaye li ëpp ci sëriñ daara yi ci réew mi ñëw nañ adhéreel seen bopp ci mouvement bi pour wane ni combat bii nga xam ni Pastef yëkkati na ko, projet bi nga xam ni Pastef yëkkati na ko, ñoom duñ ci des ginnaaw.
Ma déggee seen adhésion yéen dafa naturel, mais adhésion ñu féetewoo yéen boor.
Non, fële xam nga boo xoolee président Macky Sall dafa am histoire ak daara. Président Macky Sall dafa am problème ak daara. Loolu mooy, waaw, loolu mooy dëgg. Problème bi mooy bu fàttaliku jamono Covid bi, ñaata sëriñ daara lañ tëj seen daara fii ci réew mi, tëj ràpp. Am na daara yoo xam Waaw, non, mais école bi mu ngi fi woon te tëjuñu école.
ne ci contexte bi.
Kon bu ñu ciblé daara di ko tëj rek, y a quelque chose derrière. École yi dañ leen Covid bi ñun ñëpp a àndoon nangu li Yàlla dogal. Man mi di wax imam laa, dama tëjoon sama jàkka. Waaye buñ ci profité ci contexte boobu di acharné wu ci kaw ay doomu daara. Am na ku ñuy wax Taaha Ñang, maa ngi ci profité di ko nuyu, surtout Seydi Hadji Malick la direct, parce que surtout Safi, soxna Safiyatu Ñang la, dëkk Jolof, mu yor daara fii. Dañu ko dóor ba tëj bëtam ci jamono Covid bi.
Ndax lan?
Parce que dañoo ñëw di jël si ay taalibeem ni dañ leen di yóbbu ci centre yi, mu résister, ñu jàpp ko dóor ko ba toj bëtam. Loolu am na fii, yaa ngi dégg. Ñun moom régime mu président Macky Sall gisuñu ci suñu bopp, ñun doomu daara yi. Loolu mooy dëgg. Te loolu boo defoon microcentral wala nga dem ci, te li la koy woon mooy fi daara ëppee doole, président Macky Sall daf koy ñàkk. Touba tey bu ñuy wax ci Sénégal daara, mën nañ fi daara ëppee ci Sénégal, nga xam ni nit ñi dañoo daara dafa traditionnel bokk ci ñoom, maanaam les cités religieux yëpp bi ñu demee ay élection Macky Sall daf ko ñàkk.
Mais lu wees contention boobu, je pense que amaatul beneen jafe-jafe bu am seen diggante. Gis nañ ko lu yàggu dara mu woo leen ndaje ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo daara yi. Donc je pense que diggante bi war na xaw a
Xam nga soxna si, yow bu ñu la dénkee am réew nga yor ko 12 at, dem ba ay weer dese la fi, nga soog ni da ngay woo waa daara, day wane ni yow amoo solution ci daara. Daje boobu naturelul, daje boobu politique moo ko taxoon a jóg. Moo tax ñun ñi bañ ñu ci wooyee dañoo contre, dañoo bañ ñu duñ ci dem.
Teewoo leen.
Parce que président Ousmane Sonko moom dafa sóoraale daara ci programme am. Gis nga jëlagul réew mi, mais dani su ma jëlee réew mi kat, projet bii laa am ci daara. Mooy bàyyiwul ba jël réew mi di politiquer daara, di dajale sëriñ daara yi pour di leen def liñ naan di leen jëfandikoo, maanaam di leen jariñoo, liñ naan baadoo la mooy lan ni ko olof di waxee, mooy siim alali Mooy siim cere buur.
cere yi buur.
D'accord.
Moom dafa bàyyi ba toog ci nguur bay waaj a jeexal nguur, soo ko woowaa daara. Ñun nag dañoo gëm ni 2024 dañuy dugg ci palais bi, te dañoo gëm ni dañuy ànd ak waa daara dugg ci palais bi. Parce que réew mi lii réalité bi mooy li fi daara am, boo ko fi génnee réew mi dara desatu ci. Ci côté économie tey mën nañ cee génne ay exemplaires yu bari. Ku mel ni Serigne Mbuub, yaa ngi dégg, ku mel ni Baara Taal, ku mel ni Ndiouga Kébé, Djily Mbaye, ñun ñëpp ay doomu daara lañ. Kon boo nee da ngay tabax république bi génn ci daara, mooy yow amoo projet boo xam ne ni Sénégal moo ko tax a jóg. Président nag Dafa am projet, Ousmane dafa am projet boo xam ne réew mi moo ko tax a jóg. Sénégal rek moo ko tax a jóg. Sénégalais yi, maanaam li ñu naan moom sa réew, delloo li réew mi moom, delloowaat réew mi boppam, delloowaat, indiwaat démb. Tax ku wax démb réew mi wax daara. Moo tax nat relation ak daara dafa naturel.
Ok, d'accord. Ñu clore chapitre boobu rek laata may jox Pa Ousmane. Yéen sumb ngeen ci langue politique bi officiellement. Am na également ñeen ñoo xam ne tamit ñoom tamit ñi ngi ci tamit féetewu ci mouvance présidentielle. Jàppoon ni ko loolu mën na indi jafe-jafe ci ñi nga xam ne doole bi ngeen war a am déjà. Ba pare seeni revendication, ndax ñàkkul am na ay soxla yoo xam ne am ngeen ko. Pour ngeen dem wuuti ji ko, scission bi am, ñi féetewu fii ci wàllu politique bi, du leen yàq dara?
Non, au contraire, loolu moo baax sax, parce que divergence moo baax ci démocratie. Démocratie tànn sa bu la neex la. Ñi ànd ak xëy na man gisuma sax benn mouvement doomu daara bu ànd ak président Macky Sall.
Ah, ñi ngi fi nag.
Non, déglu ma rek, ay arabisant la am ñoo ànd ak moom. Man xam naa lépp parce que ki ko jiite sama xarit la, maa ngi koy jiit nuyu, Basirou Sow ci la bokk. Parce que man dama xam, man bokkuma ci Sénégalais yi wax di tâtonner. Man régime bi Macky Sall bi muy falo daf ma fay fekk ma bokk ci ñi ci xeex, xam ñi ci nekk ñëpp, dem ba xam ni amul politique bu sérieux, ma wan ko ginnaaw. Ça veut dire moom mouvement des arabisants la amoon. Ñun nag dañoo wax doomu daara. Bu ñu nee doomu daara, ñu jóge ci kër sëriñ si ñu ngi ci biir, arabisants yi ñu ngi ci biir, même église bi am na ay doomu daara, buñ jaawale. Parce que yemale wuñ ko ci l'islam, loolu c'est très important. Église bi am na ay doomu daara.
Parce que bu nee daara rek.
Te bientôt incha Allah ñoom di nga leen gis ñu lancer seen mouvement boo xam ni ay doomu daara de l'église lañ koy tuddee, adhéré ko ci biir parti bi. Kon dama la bëgg wax ni génnewuñ benn couche, parce que ab réew boo ko bëggee tabax doo génne benn couche. Boo ko teg ay nga ne arabisant, ñun doomu daara lañ wax. Képp ku jaar ci daara rek, alluwa tegu sa lupp, am nga sa place ci mouvement bi. Mouvement bi du affaire benn tarixa, du affaire association islamique, du affaire ibadu. Parce que président Ousmane Sonko li mu réussir moom ci keppaaram ngay ñëw fekk fa ab tijaan mu gëm projet bi, mu jaral ko lu nekk, fekk fu murit mu gëm projet bi, mu jaral ko lu ne, nga fekk fa ab ibaadu.
Confrérie religieuse.
Waaw, maanaam non seulement du confrérie rek de, mais islam d'une manière générale. Tey moo dajale tijaan yi ak ibaadu yi, ak athée yi ak chrétiens yi ak ñi nga xam ni maanaam képp koo xam ni sentir nga sa bopp ci république bi, gëm nga Sénégal rek, dajale na leen. Boo xoolee débat wu ibaadu ak tijaan jeex na ci Sénégal. Te loolu président Ousmane Sonko moo ko jeexal. Parce que boo xoolee man mi ko ne xam na ni moo xam damu Cheikhu Tidiane la, maa ngi ñëw jàpp ci projet bi. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké surtout Serigne Touba la. Yaa ngi dégg, am na ñu nekk ci biir association bi ñoo xam ni gëmuñu tarixa wala boog jàppuñu tarixa, islam kese, ñu ngi ci biir parti bi. Am na ñoo xam ay athée lañ, am na ñoom ay chrétien lañ, ku mel ni Toussaint Manga. Yaa ngi dégg, barki dem bi ñuy lancé suñu mouvement bi dafa ñëw moom Toussaint, maanaam teewal fa catholique yëpp, mu nekk lu rafet. Kon loolu day wane rek ñi doon diaboliser président Ousmane naan kii terroriste la wala kii dafa ñëw, kii échec nañ, wala kii dafa am problème ak tarixa yi, parce que loolu foofu lañ doon jaar. Da ngay dégg ñi yor nguur gi bi ñu demee ba tële, biñ ko jiiñee terroriste, jiiñ ko force occulte, jiiñ ko violeur, léegi dañoo wax ni kii day xeex tarixa yi. Tam malheureusement fi ñu daanoo mooy ñi wër président Ousmane Sonko ñëpp dañoo gëm tarixa. Man Imam Dramé, su ma Ousmane Sonko ne woon bàyyil tarixa, ma bàyyi ko moom Ousmane Sonko, parce que sama tarixa moo ma ko gënal.
D'accord.
Waaw, c'est très important.
C'est important.
Am na solo kay.
Mais gis nga fi mu daanele nii, peut-être dina baax aussi.